Ñu dem nag ci Serigne Assane Mbacké mi nga xamante ne nii rek moom démb moo nekkoon ci Ahmed Aïdara ci ab waxtaan wu yaatoo yaatu ñu sekk. Moom nag def na ay révélation jëmale ko nag ci président Diomaye ci ay pexe ak i nas yu mu doon nas ci suuf loo xamante ne nii daal bien avant ñuy génne Sonko ca primature la woon. Moom Serigne Assane Mbacké la ñuy dem teewlu te dellusiwaat.
Nga xam ne fal bi ñu ko njëkk a fal, muy ñëw Touba, kenn ku bokk Pastef ku mu coordonné wala ku mu woo amul.
Première visite am.
Première visite am.
Te boobu benn problème amul.
Benn problème amul. Nga xamante ne man booba laa ne kii kon ñun ana lañ doon xeex, te pourtant ne ña ñu doon diaboliser, ña ñu doon xeex, ña ñu doon saaga, tey ñoo nekkoon ci moom di accueillir nit ñi, di dugal nit ñi.
Non, attends, comment ça?
Loolu la.
Du coordonnateur Mbacké, du Touba.
Du Ahmed Lo woowuñu ko.
Du yow, du Serigne Cheikh Thioro.
Serigne Cheikh Thioro woowuñu ko.
Te yow tam woowuñu la.
Serigne Cheikh Thioro bi Diomaye duggee Touba, ci lay soog a xam ne Diomaye ngi Touba. Lii pour rek wax la ne la ñuy yàgg nañoo teg seen seema yi.
Loolu nag yow sëñ bi, yow yaa ngi wax ay exclusivité kat.
Si loolu moom, te loolu boo ko laajee sëñ Cheikh.
Te boobu benn problème amul.
Te boobu benn problème amul.
Moom muy ñëw Touba.
Mu ñëw Touba, amul kenn.
Te yéen waa Pastef woowuñu leen.
Kenn yëguñu ko. Bi nga xamante ne bëgg nañoo taxaw wax. Ousmane Sonko ci baax gi, ci dal gi, ci yaru gi, moom moo woo sëñ Cheikh Thioro. Boole leen li leen neex li naqar lépp ngeen dem. Parce que Touba ba muy metti yéen la woon. Kon tey bu neex bi ñëwee, yéen ñëpp war ngeen cee mën a ànd gis ci seen bopp. Léegi nag ñuy dem di diaboliser Ousmane Sonko ak waa Touba, naan leen passeport yi Ousmane Sonko ko najoon. Xam nga loolu rek maanaam mooy deesa ay caaxaan. Ousmane Sonko mënta naj passeport diplomate. Ousmane Sonko danaan wax sax pour ay nit di am passeport diplomate. Ahmed Aïdara, man xam nga ñoom ay jamono ñoom ñëpp ñu ngi wax naan am na kilifa goo xam te ne mi ngi àndoon ak ñoom, waaye juróom feebar na, bëggoon passeport, ñu baj ba waajuram dafa mujj noppalu. Boobu man mii lañ doon wax.
Allahu akbar.
Sama waajur feebar na, ñu war ko yóbbu France mu dem faju ji. Nga xamante ne dafa waroon am rendez-vous. Keroog bi nga xamante ne soxla nañ passeport diplomate, man maa bind lettre Bassirou Diomaye Faye yóbbu ko palais pour demander passeport pour sama waajur. Ñu négliger ko 2 weer, ñu da koy négliger. Keroog bi nga xamante ne dem nañ ba nga xam ne passeport diplomate mënta sotti pour sama waajur dem faju ji. Ñu déposé ko, ñu wutal ko ay kayit ambassade, déposé ko maanaam ambassade. Suur bi wisaam di génn ci la noppalu. Mu nekk lu ñu metti nag, lu ñu naqari, loo xam ne Bassirou Diomaye Faye teg nañu ko.
Jërëjëf Abdou Top. Alaaji Assane. Sëriñ Assane de nee na yàgg na ñuy gis ay yoo xamante ni nii daal bokkul woon ak la ñu xamoon ci président bi bien avant ñuy jëlee Sonko ca primature ba. Dégg nga ci ay dem yoo xamante ni dem na ko biir Touba Mbacké te yëgaluñ ko Cheikh Thioro Mbacké mi nga xamante ni daanaka boo nee Pastef Touba rek sa xel ci moom lay dem, ak yeneen ak yeneen, ba ci passeport diplomate yi nga xamante ni moom lañ doon jiiñ Ousmane Sonko ne moom moo ko bloqué. Dégg nga li ci sëriñ bi wax.
Waaw, am na solo. Maa jigéen Diop, monsieur le maire Ahmed Aïdara, ñoo ngi koy nuyu te di ko ñaanal jàmm.
Amin, amin.
Ndax wax dëgg Yàlla dafa am lu ma ko waxoon te gis naa ne mi ngi ci. Bi ma ko digalee ni ko ginnaaw tijji nga ab site internet, nit ñaa ngi koy seetaan, jërut ngay dem si beneen télé wala beneen site, concentré wu fa nga liggéey, nit ñi ñu ngi lay bàyyi xel. Yaakaar naa ni fan yi gis naa ni mi ngi concentré wu si yëfam yi moomal boppam, ànd seeg ñi ko Yàlla boole, ñi ngi liggéey seen liggéey. Yaakaar naa démb ñëw na fi maître Tall, tey sëñ Assane Mbacke, liggéey bu am solo mi ngi koy liggéey. Nii daal la ñuy xaar si pénc mi, waaye xaaruñu yeneen. Sëñ Assane it ñu ngi koy ndokkeel bu baax te di ko massawu te di ko ñaanal te di ko ndokkeel bu baax a baax. Li mu wax si sëñ Cheikh Thioro nag Touba, yaakaar naa ne président Bassirou Diomaye bi mu faloo bu duggee Touba moom sëñ Cheikh Thioro la doon àndal, moo koy àndal dem sëñ Mountakha. Fu mu ànd ak moom it da ngay gis sëñ Cheikh Thioro, gis président Bassirou Diomaye. Mu doon loo xamante ni nag lu rafet la, loo xam ne dañ koy rafetlu. Léegi nag ndax Cheikh Thioro daa toog dégg ni Assane Mesere dégg ni président Bassirou Diomaye mi ngi ñëw Touba, mu xam ne Pastef la bokk, mu dem gàttandu ji ko, ànd ak moom, wanale ko Touba. Wax dëgg Yàlla boobaat alhamdulilah la ñuy wax Cheikh Thioro ni ko def nga li nga war a def. Yëg nga ni président Bassirou bokk Pastef, njiitum réew mi, am nga dogal, yaa fiy député, yëg nga ni mi ngi fi ñëw, nga daal di woo ñi nga xam ne ñoom nga war a woo ñëpp ni leen président Bassirou day ñëw. Ñu daal di dem ba sa kër Sëñ Touba ga nekk fële sa kaw, ñoom ñëpp ñu dajaloo, mu ñëw nuyu leen, ànd ak ñoom dem si sëñ Muntaxa. Beneen biir mu ñëw ñu jëmbati garab, lépp ci teewaayam.
Même buñ ko yëgalut it, xam na ne mi ngi ñëw. Wax dëgg Yàlla, lu am solo la ni mu xamee noonu lañ ko teertoo. Ànd si ak moom. Léegi nag leneen li des si passeport yeeg yooyu yëpp it, ay rëq-rëq la yoo xamante ni amoon na, mais yaakaar naa ni ñu ngi koy rectifier. Ñu ngi koy rectifier yoo xamante ni jot naa jur ay dégâts yoo xamante ni yaakaar naa ne warutoon a mën a nekk. Ndax bu fekkee ne tey jii lii nee nañ lu am la si am réew, ab dogal la bu wàcc di yoon, yoon boo xam ne da nga naan na am mu am rek. Wax dëgg Yàlla, koo xamante ni demu fa toogi dawut génn réew mi, dafay jëli rendez-vous, ñun la passeport bi nga defaral ko mu dem jëli rendez-vous ñëw. Yaakaar naa ne loolu moom def rek moo fa daal di sës. Waaw, kon daal ñu ngi bàyyiloo xel bu baax a baax ñun di bàyyiloo xel suñu Assane nag moom xam naa ni la ma ko waxoon rek, su mënoon a wàññi émission yi moo gën. Waaw, ndax moom direct la def, dafa direct. Te it fi mu toll nii may wax ak yow, teg na Ousmane Sonko si dimension yoo xamante ni kawe na, ëpp na. Te Serigne Assane moom buy wax kalkinut kaso, kalkinut ku ko saaga, kalkinut ku ko xas. Lim gëm lay wax.
Demoon na kaso de.
Lim gëm képp lay wax, te lim gëm lay wax, te dañoo nekk si jamono joo xamante ni dafa doon jamono ju xaw a tàmbalee compliqué. Waaw, kon daal na bàyyi xel te wàññi émission yi. Ndax moom lim ëppoon lu muy def mooy liggéey sa fi mu ne nii. Sëñ Assane li muy xëy di jaay si ay carte, donc carte yi kenn mun laa wax nu mu toll. Day xëy di jaay ay kartam, di woo ay nit ñi, di dem di seeti ay nit ci turu Pastef, di seeti ay nit ci turu Ousmane Sonko. Lu mu mën a dimbalee nit mi ngi koy def. Kon daal moom na concentré foofu te bàyyi émission yi daal. Ndax jamono yi muy kii Macky Sall, gis nga ko bi mu solee blouson bi, Macky Sall bi mu nekkee ci palais bi nar ñoo sonal, dañu ñëw leen ñu dem daal di aw fi doy waar, teguñ si ay fan Macky abal ñu. Dimension boobu laay bañ mu àgg fa. Ñu ngi koy ñaan daal moom Mbàkke Bàlla.
Mbàkke Bàllaay sa Serigne Assane Mbàkke, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar. Alaaji, dégg nga li Serigne Assane wax ci loo xamante ne nii rek mu mel ni du lu bees, yàgg nañ di ko seetlu. Gis nga fan yee itam pression bi ñu tegoon wax ne li indi woon jafe-jafe ci passeport diplomate yëpp Ousmane Sonko la, ndekete yoo la ñu dégg tey ak lañ doon wax daanaka rek ak wuute da ci am.
Waaw, xam nga togg moom léeg-léeg am na ñuy teel a xam ni lii la ñuy togg, am ñoo xamante ni bii bu ñu rosé ba kii ci la ñuy xam ni plat bii la. Am na ñoo xamante ni bii faaw ñu dem bay déqi jeqi wala ñuy def kii ñuy soog a xam ne ah kon ndekete langam la ñuy togg. Am na ñoo xam ne nag moom bu ñu yàkkee la ñuy soog a xam ne ndekete lii la. Maanaam foofu nag la politiciens yi rawante. Maanaam Sonko boo seetee mook Jomaay ca ndugguma la xam li ñuy togg, waaye xam na ni ñoragutoon pour askan wi mën koo dégg. Parce que tamit lépp loo gis dafa am étape boo xamante ni bi moom ngay communiquer ak nit ñi, parce que mën ngaa teel a xam dara rek wax ko, passer à côté. Waa ji dévier. Assane mës na la ko def fii ci benn émission, junju dara rek xam nga exactement fi mu jëm, waaye bi nga nee ko lii nga bëgg a wax rek daf laa dévier ne la waxuma loolu, lu tax nga ne loolu laay wax.
Billaay loolu la doon.
Waaw, loolu la doon wax, mais amagoo yow looy expliquer Li mu bëgg li nga xam ne bi xam nga ko mu xam ko.
li mu bëgg a wax. Waaye
ma xam ko, mais amoo loo ko convaincre nit ñi ci plateau bi, moo tax Assane dévier jaar feneen. Léegi nag noonu la yëf yi demee. Mën naa ndugg rek, yaa ngi dégg, nga ne waa ji de day domadaa rek, mu ne man cuulaa doon def, mu ne damay domadaa. Am na foo xam ne bu boobaa da ngay daanu, comprendre? Parce que bu boobaa day jël fëriñ ba rek tegee na le, daal di kii ba mu firil ko cuwam ak yooyu, comprendre? Du sacrifier la. Moo tax dafa lépp loo gis dafa am période, dafa am période boo xamante ni ci ngay waxee yëf yi. Maanaam Ousmane Sonko bañ ndugg ma démarré la xam ni yëf yi plat bii lañ jëm, waaye nag éléments yi matagut pour mu mën koo wax nit ñi. Donc moom it day naxu, day mel ni yëgut, waaye préparé loolu, préparé loolu moo indi Assemblée nationale bi ni mu ko tegee yooyu yëpp, looloo ko waral, parce que comprendre na li war a xew. Waaye nag buy xew, liñ naan genn wàllu musiba gën musiba, loolu la ndaw di faral di wax, genn wàllu musiba gën musiba, parce que musiba lépp doon musiba, musiba la, waaye genn wàllu musiba moo tax mu limiter les dégâts. Comprendre nga?
Fexe de telle sorte que ba mu suspendre kiiwu député am, mandat député am, yooyu yëpp ay signe la yoo xamante ni bii yuy wan sax Jomaay ne ko am naa dese naa am kóolute ci yow.
Ci yow, mais
Parce que bi mu nee dafa suspendre rek, loolu am na lu mu war a firi ci Jomaay, parce que mi ngi sóoraale retour ci fi nga xam ne mooy Assemblée nationale. Comprendre nga, dem ak Assemblée nationale Pastef kese. Yaa ngi dégg, nga xamante ni bii fexe na ba sécuriser loolu. Donc moo tax mu mën a muñ loo ñoom Cheikh Thioro, parce que yëg na loo xamante ni bii ñoom ci seen jëm bopp peut-être yëgaguñ ko. Waaye nañ def li nga xamante ni moom lañ war a def rek, parce que tamit bu ñëpp xëyee rek daa dee commencé woon a def yenn yi, après day firi leen. Loolu nag dafa nekk loo xam ni mbir la. Donc kon plan bi déroulé na lu jiitu. Man jàpp naa ni Ousmane Sonko, même bi ñu toogee di wax, déroulé na lu jiitu sax Jomaay ñu koy jox nguur gi muy falu, parce que dégg nga Sonko nee na waxoon na ko ne ko ñii di ñëw di wax yépp mooy tul. Donc loolu boobu am na lu mu xamoon. Jomaay ne ko lu ñu wax fii lay dugg jaar nii. Comprendre nga? Ne ko yaa ngi recevoir, maanaam boobu mi ngi doon dalal rek, te après gis nga ku génn ne ba ma dalalee fële, ba ma waxataanee ak moom fii, man prison laa wax wuñ. Après ñooñu ñëpp ñëw nañ di génn di wax. Kon da lay wóor ne la wax yi moom teel naa am li nga xamante ni bii mooy mbir yi. Kon li Serigne Assane wax lenn la luy dëggal rek li nga xamante ni bii boo suivre yëf yi ni nga xamante ni noonu la demee, ak tamit ni nga xamante ni bi noonu lañ ko maanaam bëggoon tegoon nañ mbir mi noo xamante ni bi tey Sonko, attention, bu nekkutoon ndaanaan du ci génn. Parce que tegoon nañ loo xam ni ci bëtu nit ñi nee nañ jox nañ ko doole jépp, ba noppi nag tënku ko fépp, lépp nag doon loo xamante ni bi moom la ñuy wax lu bon ñu ne mooma, ba noppi nag di keri di tabax benn nit bu yaru, bu dal, bu teey, ku yiw, ñu koy tabax ci wet gi, di la tabaxal kenn ku dangereux, ku respecté wut dara, ku fongut kenn, ku soxor, ku iñaan, ñu lay tabaxal nit ku mel noonu. Donc loolu ñu doon tabax, mais Sonko boobu ndekete xam na ki mu séqal kan la, ak tamit naka la mën a feeñalee kii mooy kan, naka la koy doxalee. Moo tax le 8 am solo. Le 8, Sonko mi ngi ko doon wax keroog di wax ni anniversaire, mais le 8 bés la boo xamante ne bi Pastef dañ ko war a màggal, parce que bés la boo xamante ne bi ci lañ bu amutoon sànkoon nañ genn sànkoon nañ Pastef.
Waaw, dëgg la.
Parce que le 8 bi li naqari woon nit ñi muy li Jomaay bind, ndekete loolu moo waroon a nekk mbégte waa Pastef, te pourtant moo leen naqari woon. Lu tax Jomaay di def lii, lu tax muy weddi Sonko ci penc bi? Fekk Sonko li mu ci jublu woon mooy xamal sénégalais yi ne leen sunu waa ji bàyyi woon ba ne démissionné, nekkoon au-dessus
de la mêlée.
De la mêlée, mi ngi ci suufu kii di politique, politique bu saf-saf.
Mi naan que le maire gagne. Ah, moom politique woon de, ndax élection yooyu dañu que le maire gagne. Moom politique wut de.
Mi ngi politique, politique bu saf-saf. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom la wane. Donc loolu nag dafa nekk loo xamante ni bi lu am solo la. Maanaam moo tax pareen saay boo seetee depuis que loolu passé, boo seetee Sonko mooy teg jéego yi nga xamante ni bi moom lay teg, moom mooy wane yoon wi nga xamante ni fa la yëf yi di jaar. Depuis que le 8 bi romb, maanaam am na yu bari yoo xamante ni bii tegaloon nañ ko ay ndëgg sërëx yoo xamante ni bi jéggi na ko. Waaw, fi mu toll nii nag moo tax bu nit di yëg loo du yëg wala muy xam loo du xam, bu la woowee ci lenn par exemple bul poser question, nañ def buñ def comme ni yonte Yàlla Moussa doon def ak Xudar, parce que Xudar dafa xam loo xamante ni bi yonte Yàlla Moussa xamu ko, lu ko sunu borom di xamal. Comprendre nga? Parfois nag ñi nga xamante ne bi ñoo ànd ak Ousmane Sonko, mu wax leen ne leen damay yëg loo xam ni yëgu leen ko, peut-être que ni bu dekkoon ne parce que yii di xew nii yëpp bi mu koy yëg yëguñu ko. Kon donc mi ngi ci niveau d'information foo xamante ni fii tey il faut que ñi nga xamante ni ñoom la jiite ñu kii ko quoi. Waaw, ñoom sëñ Assane ak ñi yëpp nag, li nga wax noonu tamit Assane am na solo. Waaye nag bu mu teree tamit aussi tamit nit ñi di wax ci penc mi, mais lépp lu ñuy wax rek.
Waaw.
Wax mën nga wax lu ne.
Waaw, ñu wàccee niveau yi.
Mën nga joxe sa gis-gis, sa xalaat ci lépp. Waaw, mën nga bañ a ànd ak nit ki. Yaa ngi dégg? Bay xanaa xamu ne pareen saay am na nooy bañ a ànd ak nit sax, am na nooy waxee ak moom, boo defu ndànk sax mën nga ko dolli ay nit.
Wallaay wallaay.
Parce que yow ci sa jëmmi bopp, nit ñi mën nañ la jéppi ba tax ñu sax nit ñi dañu doy waar de. Am na noo may amee dëgg ci Assane, mais am na nu may waxee ak Assane rek, yow ci sa jëmmi bopp nga far sax ànd ak Assane.
Assane.
Waaw, donc moo tax pareen saay boo amee dëggit, xamal bu baax ni nga xamante ni noonu ngay waxee. Te yoon wi nga xam ne moom la Ousmane Sonko teg mooy pion bi nga xamante ni bi moo jaaxal tey ñii, muy pion bi lañ seen tuutoon. Jàppoon nañu Ousmane Sonko ñoom dañ ko jëloon defe ne nit la koo xam ne ku tàng la, koo xamante ni kii buñ nee bërët rek xeex lay wax. Moo tax bi mu tegee stratégie bi, militants yi nañ ko ci fekk. Jàpp naa ni dinañ yegg fi nga xamante ni fii fa lañ bëgg a yegg.
Fa lañ bëgg a yegg, incha Allahu rabbi. Am na Yàlla suñu borom bi sottal.